Waa dëkk bi yëpp tàggoo nañu coono fan la ñuy jëlee soow mu baax, ndax Cheikh Sow indi na solution bi. Cheikh Sow, ñëpp naan ko neex soow. Touba gi yëpp ak li ko wër moom la ñuy wër. Cheikh Sow neex soow, soowam baax na, set na te it neex na. Boo amee xew soxla ci soow ak lu mu bëri bëri, quantité boo ci soxla, boo ñëwee ñu jaay la.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi topp sunu programme ci site bi di Senevision. Ñoo ngi leen di nuyu, di am mbégte kontaante bu baax, di leen siyaare, di leen ñaanal kooru jàmm ak salaam. Waaye di ñaanal baax Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général kullu murit. Noonu yi lan koy ñaane Sëriñ Abdou Khadir Ndiaye, xalifa Sëriñ Daaru Asan Ndiaye. Képp koo xam ne ci kër gi rek ngay siyaare ak noo ci bokkee, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Ablaye Samb ci présentation gi, Arouna Cissé ci caméra bi ak ci montage. Tey nag ñoo ngi fii ci kër njabootu Sëriñ Daaru Asan Ndiaye, toog ak sunu xarit, sunu sëriñ. Sanga bi, ginnaaw bu la jaajëfalee, ñu bàyyi la nga nuyu, présenté wook sunu mbokk internet yi ñuy topp ci Senevision.
Bismillah, alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ni ngi leen di nuyu, di tàmbale ci nuyoo bi saahibul fadila Sëriñ Muntaxa Basir, di ko ñaanal yàgg ak wér ba li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu def ko, def ci lu kawe njortam. Nekk noonu di ko ñaanal Sëriñ Ahmadou Mokhtar, waaye di ko ñaanal Sëriñ Abdou Khadir mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Daaru Xasan, di ko ñaanal Sëriñ Cheikh Irada mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Cheikh Fasila ci at bi nga xam ne moom la ñu nekk. Di nuyu, di siyaar mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi teewlu ak siifar seen vision.
Jërëjëf sëñ Cheikh Mbaye. Kon tey moom la ñuy àndal, muy kenn nag ci sëñ bi, ndax lu bari ci activité sëñ bi moom moo ko yor. Xam ngeen nag xam-xamam ak pastefam tax jataay bi seet si ko, ndax loolu rek mooy objectif bu jataay bi. Sëñ bi, ku ni koor ni metti metti, ndax koor xëy na noonu, ndax xëy lekkoo naanoo moom loolu rek metti metti la. En tant que sëriñ daara, kilifa diine, nan lay dundee koor gi?
Jërëjëf Sëriñ Abdoulaye Samb. Koor de loolu nga ci wax rek moo ci nekk. Am na suñu benn jàngalekat suñu bu mag, Sëriñ Xaadim Mbay, ko masa wax ne ko koor naka koor gi, mu ne koor, ñu ne koor gi neex na, daan la déedéet, koor de baax na waaye neexul. Kon koor metti na, ndax wax nañ ne mbooleem ñetti xeeti muñ yëpp dajee na ci koor. Mbooleem ñetti xeeti muñ yëpp dajee na ci koor. Muñ aw mettit, muñ dogal bu Yàlla, muñ maanaam bànneex boo xam ne nii waroon nga ko def mu tere la ko. Kon ñett yooyu yëpp, bànneex bu la dagan sax laa wax, laa ci jublu. Ñetti muñ yi dajee na ci koor.
Koor.
Waaye looloo tax suñ borom subhaanahu wa taala jëlal ci boppam engagement. Metti gi metti moo tax suñ borom jëlal ci boppam engagement ne maa koy fayal sama bopp, maa koy fayal sama bopp. Wax na tamit farataal ci ñun, ni mu ko farataal ne ci ñi ñu jiitu woon. Kon koor yàgg na fi. Lim ci namu dëgg-dëgg nag mooy ñu ragal ko, ñu am ak ragal Yàlla, mais ñu ragal Yàlla ñu am ko ci. Ndax da ngay dégg ñu bare bari ci doomu aadama ñuy wax ne bu ko keneen digle woon ku dul Yàlla, jafe-jafe daal di bari. Kon Yàlla mi nga xam ne moo ko digle, moom moo tax ñu di ko def, ndax kenn ku ne xam na ne lu metti la moom koor. Koor nag lu ama am solo la ci tàggatu, ndax dafa bokk ci xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne dañuy wëreelu ci at mi. Ndax jaamu Yàlla yi, bu ñu fàtte ne li Yàlla farataal ci ñun da ci am yoo xam ne ni dañuy wëreelu ci at mi, yoo xam ne dañuy wëreelu ci bis bi, am ci yoo xam ne dañuy wëreelu ci dundug doomu aadama benn yoon. Bokk na ci seede ci suñu borom subhaanahu wa taala la kenn la, amut ko ñu jaamu jaamu gay jariñ, ñàkk gaa jaam di lor ku dul moom. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ndawam la. Bu ko nit ki xisee wax benn yoon ci ak dundam, maanaam bu murtatu rek man na bu ko waxaatul tamit du wàññi dara ci maanaam diggante moom ak boroomam. Ñaareel ba mooy julli. Julli moom kenn ku ne xam na ne bis bu ne da nga ko def juróomi yoon, kon moom day wëndeelu ci bis yi. Bi ko ñetteel mooy natt asaka, moom day wëndeelu ci at mi, ci koo xam ne ni alalam mate na ko ba noppi ya ca war a daje ci ay sart daje ca. Ba ca tegewaat mooy koor gi ñu nekk, kenn ku ne xam na ne day wëndeelu ci at mi, bu dee farata ji day wëndeelu ci at mi. Ba ko juróomeel mooy aji Màkka, kenn ku ne xam na ne day ba ko doomu aadama yi defee ci ak dundam mu wàcc ko. Kon yooyu la jaamu Yàlla, yooyu la jaamu Yàlla gi ñu nekk nag, nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moo ko farataal, tam mi ngi ko farataal ci ñaareelu at ci gàddaay gi ci Madinatul Munawwara, muy lu ama am solo. Bu ko defee nag mettit wi ci nekk day waral njariñ, ndax wolof day faral di wax ne bala nga ne nuuxu nuux na war war.
Bala mu ne nux nux ñu war war.
Na war war. Njariñ yooyee ci nekk nag mën nañ ci wax rek ñaar yoo xam ne Sëriñ Tuubaa daf ko cité: lakum la dal futuuri wa liqaa'i yaa xawma furataani birtiqaa'i. Ne neen yéen ñii koor am ngeen ñaari mbégte.
Mbégte mu njëkk mi mooy bu ngeen dee ndogu. Kenn ku ne xam na ne buñ dee ndogu dajaloo nii di ndogu, xaaxataay ak wax ji day neex lool, macha Allah, dog jot.
Bala nga xam neexaayu koor sax dog jot.
Bala maanaam koor gu la gën a tàng nag moo la gën a neexul ndogu. Man ak seetlu nga ci loolam déet. Moo la gën a neex ak ndogu, moo ci gën a neex.
Sûrement ñu sant Cissé ak Mbaye, waaw.
Ak beneen bi ci desaat, mbégte mi ci desaat mooy booy dajeeg sa borom. Am suñu borom wax na ne man maa koy fayal boppam booy dajeeg sa borom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne koor pakk la, ni pakku kenn ci yéen, pakk la ci sawara, ne pakku kenn ci yéen buy xeex. Xeex pakk mooy li ñu daan yor, nga xam ne bu la nit bëggee dóor jaasi wala jam la xeej nga difaasoo ko.
Kale ko.
Nee na kon day dox diggante nit ki ak sawara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne koor benn fan fi sabilillah, ci yoonu Yàlla, dafa mel ne boo dee seetlu wax ji nekkul koor farata, maanaam nga jàpp benn fan rek woor ko ngir Yàlla. Nee na koor googu dana dox sa diggante ak sawara distance boo xam ne nii dana toll 500,000 at. 500,000 at dana ko dox sa diggante ak sawara benn bis. Kon seetlul koor weeru koor.
Muy lu am solo. Xam naa fi sëñ bi nekkoon moom bëgguñu ko woon a dog sax, ndax macha Allah développement yi amoon na solo lool lool, waaye comme que dañuy njëkkanteeg waxtu wi te li ñu war a wax daa bari. Sëñ bi wax nga loolu lépp, kon mu mel ni koor ak i jafe-jafeem ak i mbégteem tubaarkàlla ni mu bare, waaye nag Yàlla def am lu ci wàll si loo xam ne néew na lu ñu koy gis ci koor, muy li ñuy tuddee coronavirus. Mu ñëw nga xam ne ñu baree bari virus yi amoon ngir mbégte yu bare bari daf ko supprimer. Ana ban kii la ci sëñ bi am ci digganteem ak kii?
Waaw, bu dee ci wàll googu dañuy jàpp ne suñ borom subhaanahu wa taala dañoo nam ma yokkal fay gi. Maanaam dafa mel ne koor rek métit la, waaye bu àndee tag yi nga xam ne nii nag moom la àndandool, kenn ku ne xam ko, jafe-jafe yi kenn mënut a doxi say soxla, kenn mënut a liggéey, kenn mënut a def dara, yooyu yëpp ànd.
Ñu daan lijjantiku ñëpp xaaj bi lëcc.
Ñi daan lijjantiku lépp mënuñoo lijjantiku, yooyu yëpp ànd ak moom nag dañuy jàpp ne la sëñ Moussa Ka waxoon ne suñu borom subhaanahu wa taala xarit ba lay musibaal ngir dajaar ko mbaa muy ku muy baal. Lu ñun nag li nga xam ne moo ñëw, li ñu ci war ñun jullit en tant que jullit, li ma jàpp mooy la ci jiitu nañu tuub dellu ci suñu borom subhaanahu wa taala.
Kuy tuub fooy dem?
Tuub dellu ci Yàlla. Maanaam tuub buñ koy wax du jaagi ne da ngay déplacé dem, da ngay jàkkaarloog sa borom won ko ne ko réccu naa lépp loo xam ne defoon naa ko ci ab safaan, jublu la dellu ci yow suñu borom subhaanahu wa taala. Te suñu borom moo wax ne dee leen tuub ci waxtu wu nekk, te ku tuub mu jégal la. Kon nañu tuub dellu ci suñu borom subhaanahu wa taala. Ba ko ñaareel mooy ñu wéeru ci moom, maanaam ñu xam ne amul lenn luy jariñ wala luy lor lu dul suñu borom. Ad-durru wa nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani. Suñ borom subhaanahu wa taala ci la njariñ ak lor di jóge ci moom. Kon ñu wakkiirlu ci moom, moom borom boobu. Ba ko ñetteel mooy ñuy sàkk sarax, ndax Sëriñ Tuubaa nee na sarax dana fekk juróom-ñaat wala boog Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Sëriñ Tuubaa nettiwaat ko ci Masaalikul Jinaan, dana fekk 70 ñaawteefi dee.
Moom sarax.
Moom sarax, benn sarax rek dana fekk lu mel noonu. Kon ñuy sarxe.
Ku amul loo seex moom ndax sarax dina la yomb?
Ku amul loo sarxe, wax ju baax sax nee nañ sarax la, maanaam wax ju neex. Nii ngay def nii di dem ci gaay yi ñuy wax ak julliti Yàlla yi, lu leen ni kii seen diine, loolee sarax la. Loolee sarax la. Ku amul loo sarax, xawlun ma'rufun xayrun sax la Yàlla wax min sadaqatin yatba'uhaa asaa.
Dama yàgg
Nee na wax ju yiw ju teey moo gën sarax boo xam ne nii boo ko defalee nit ki da ngay wàññeeku de ko wax ne ko bu dul woon ak man bis sàngam.
nga torox.
Waaw, kon wax ju baax sarax la. Li ci tegewaat mooy ñu ñaan Yàlla, dékk suñu loxo Yàlla, ñaan ko feebar bii nga xam ne nii moo wàcc ci suñu kaw, mu dimbali ñu ci jëlee ko fi. Te yëpp na ko.
Waaw, ma yaakaar ñaan sëñ bi ci jàkk yi la gën a gaaw ak jumaa yi.
Dinaa ñëw foofu. Ba ca tege mooy ñu ñaan Yàlla, ñu ñaan Yàlla, ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala lii nga xam ne nii moom la ñu teg mu teggi ko. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaan mooy ngànnaayil jullit, mooy ngànnaayil jullit.
Jullit.
Ñaan googu nag buñ ko defee kenn kenn dana baax, kenn ku ne toog ci barab def ko, waaye buñ ko defoon ci mbooloo mooy gën, ndax a jamaatu rahma.
Laalaake bi de mooy loolu moom sëñ bi.
Léegi nag loolu ci am nag, loolu nga xam ne mooy laalaake bi ngay wax, loolee la gënoon, lañ jàpp ne moo gënoon, mooy ñu bàyyi jàkk yi ñuy julli ci anam goo xam ne danañ leen organiser ni ñuy organiser yeneen mbooloo yiy daje.
Loo tuddee organisé yow? Comme
Maanaam organiser li ma ci jublu mooy ñoom dañoo wax ne dafa am ay misir yoo xam ne dañoo wax ne bokk na ci sabab yi nga xam ne dana tax nit ki mën a mucc ci jàngoro ji. Sababu saahiriya la.
mooy distance bi daal.
Waa yooyu na nag ak du distance bi yemu ci, maanaam wut ay masque ak distance beeg raxasu saabu wala sel ak yu mel noonu, yooyu ci la bokk.
Masque yi.
Yooyu tamit nañu bàyyi xel ne suñu borom subhaanahu wa taala moo ne lépp loo gis rek ci kaw suuf dama ko wutal ay sabab. Nit ki bu ci bëggee àgg wala mu bëgg caa lu mu cay wut mucc wala mu bëgg caa jot, Fa tabaxa sababa, na topp sabab yooyu. Kon loolu ay sabab la, waaye yooyu nañ ko defal ñiy julli, ñi nga xam ne ñooy nekk ci jàkka ji. Dama la jox benn exemple boo yéeme. Benn plateau télévision boo xam ne nii 9 personnes ñu ngi ci plateau bi.
Waaw.
Benn plateau télévision, 9 personnes ñu ngi ci plateau bi. Ndax mënuñoo may suñ julli jàkka yi ñuy julli, nga xam ne du ajjuma, julli jàkka yooyu noonu, 9 personnes nekk ci dafa julli wala lu ko ëpp. Ndax benn plateau man gis naa ko, du ma tudd télé bi, waaye yow mi su ma la ko waxee nga xam ko. Bu toogee ci digg bi, 4 personnes ñoo koy féete ndeyjoor, 4 personnes ñoo koy féete càmmoñ, ak moom mi nga xam ne nii mooy diriger émission bi, muy 9 personnes. Luñ doon bañ rassemblement, ndax amul foofa.
Waaw. Rassemblement rassemblement te foofaa gën a xat jàkka sax la.
Waaw, moo déet, moom laa doon bëgg moo gën a xat jàkka, jàkka ko gën a yaatu fopp. Bu dee ci ajjuma rawatina, nga xam ne ajjuma moom farata la, maanaam lee sunna la, sunna su dëgg la, maay julli ci jàkka ja waxtu juróom, waaye ajjuma moom fardul xayni la ci jullit boo xam ne amoo benn ngànt nga dem julli ji ko.
Est-ce que comme yéen ñi amu leen ci part de responsabilité, yéen ñi xam ne ay sang ngeen?
Waaw, ñun de am nañ ci part de responsabilité, waaye responsabilité yi ni muy dikkee, kenn ku nekk sa tolluwaay foofu la sa responsabilité di toll.
Yem.
Maanaam ni nga xam ne noonu la Yàlla wuutalee daraja yi, responsabilité yooyu noonu la wuutee.
Yow sa bos fu mu yam? Yow sa bos fu mu yam?
Sama bopp moom xam naa ne soriwul, ndax ab donga daara la, donga daara moom responsabilité am soriwul, mooy wax nii rek. Waaw, laabire gii rek mooy ci sama responsabilité.
Waaw, mooy laa mooy sa mooy
Waaye li ma ci gis daal mooy comme ñun jël nañ pexe yu nekk, jël nañ mesures yu nekk, feebar bi gën a jëm kanam, nañ changé stratégie, xool ubbi jàkka yi, xool ba xam.
Parce que déglu naa benn waaye mu ni àjjuma jën tëje woon jumaa yi, suur boobu neuf lan am, te depuis boobu rek day yokk waaye wàññikuut.
Waaw, mooy li ma wax, ay stratégie yëpp def nañ ko tey, loola saafarawut. Léegi nañu xool beneen stratégie. Stratégie bi ñu xool nag mooy ba ca gën, jàpp naa ne mooy ñu ubbi jumaay jàkkay suñu borom yi subhaanahu wa taala ak jumaam yi. Bu ko defee nag nit ñi di julli, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala, di toroxlu, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala. Ndax néeg bu nekk mën nga faa woote sa borom, waaye néegu boppam bii kat yaakaar naa moo gën a jege ci woo suñu borom subhaanahu wa taala. Ni ki nga xam ne kuy julli bu sujjootee lay gën a jege borom, te kenn ku ne xam na ne sa borom waxtu wu nekk yaa ngi koy jege, ndax nee na huwa aqrabu min hablil warid. Kon moo ñu gën a jege suñu boomu xol. Waaye loolu waxin la, maanaam barab yooyu noonu kon lañ gën a jegee suñu borom subhaanahu wa taala. Kon li ñuy ñaan maanaam ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi ñu woyofal, ndax kat am na ay côté yoo xam ne nii kat lañ fa maye, buñ ko maye woon ci jàkka yi danañ julli ci jàmm ak salaam. Buñ jéemoon a wut ay solution ci jàkka yi, gis naa ay jàkka yoo xam ne nii ci adduna bi dañ fay teg ay mbir yoo xam ne boo duggee, boo ci nekkee, bu dara nekkee ci yow la ci xeetu feebar boobu daf koy signaler.
Da ngay tourné
Te yooyu yëpp matukaay yooyu, man daal damaa gis ne nguur gi maanaam matukaay yi nga xam ne nii mi ngi koy jël, mi ngi jël ay matukaay ci askan wi, mi ngi jël ay matukaay ci njàng maanaam français bi, mi ngi jël ay matukaay ci wet gu ne. Waaye lu jëm ci jàkka yi daal ak lu jëm ci alxuraan yi, gisuma maanaam matukaay yoo xam ne jël na ko, yoo xam ne dana ko mën a protéger pour ñu continuer lañ ca nekk woon.
daara.
Bu dee ci marché yi ma ngi cey jël ay matukaay, bu dee ci maanaam service yi nga xam ne moom la ñuy liggéey yëpp ñu ngi cey jël ay matukaay.
Est-ce que gisoo ni kon sëñ bi bu nee Sénégal 95% des musulmans la, nga xam ñun ñi ay jullit ñoo fi ëpp. Est-ce que nekku ni ñun kon suñuy ay responsabilité ñoo baissé le bras ba tax li ñu war a am amuñu ko ci côté boobu?
Xam nga sëñ Ablaye, 95% musulman yooyu ñuy wax, te réew mi atteewoo woon ci dara loo xam ne jege na l'islam, moo tax mënuñoo xeex xeex bi ci turu l'islam. Bu fekkoon ne réew mi day dox ci baatub l'islam, ñu fi atte wooy l'islam, kon bu boobaa maanaam li ñu bëgg ñun jullit ñi danañu yomb.
Ceeb bi sëñ bi gis nañ ni ñu baree bare ñi ngi koy xaar, te gis nañ ni yoon wi yeex na. Ñu bari it gis ni bu fekkee jox nañ la mu jeex duñ la joxaat. Est-ce que bu fekkee ni yokkaat nan confinement bi, ndax le 2 juin la war nga xam yokkaat nañ ci weer, nga xam dinañ dem ba kori du jeex. Ban xalaat la sëñ bi am foofu?
Waaw, ci wàllu ceeb bi de, bala ngaa wax naan ñi ko aman dana jeex ak bu ñu yokkee kii bi, am na ñoo xam ne nii jàpp nga ne danañ am te soxla woon nañ ko. Am na ñoo xam ne jàpp naa ne duñu am ci ceeb bi te soxla woon nañ ko.
Du naan
Ndax li tax duñu am mooy liste yi nga xam ne ni moom la ñu def nekkuñu ci biir yi njëkk a joxe, nga xam ne ni mooy dem ci ñi nga xam ne ni mooy li ñuy dimbalee way néew yu doole yi naka jekk 25 000 yi nga xam ne moom lañ la naan jox weeru jot, liste boobu nekkuñu ci biiram. Beneen liste boo xam ne nee na kii ñoo koy def, préfet yeeg nangam yi ñoo koy def ak chef de quartier yeeg yooyu, jàpp naa ne mën naa am duñ ca dugg, wala buñ ca duggee tamit mën naa am du leen mate bañ àgg ca. Loolu tamit loolu laa njëkk a xalaat man, ba noppi doog di xalaat yow lii nga xam ne nii moom ngay wax. Kon bu ko defee la gënoon a yella ñu fexee dund gi ñu yombalal ko nit ñi, ñu gën ko yombalal nit ñi.
maanaam ñu subventionné ko daal, nga xam bu dee jar 15 000 ñu def ko 7500.
Waaw, nga xam ne tey waaw 7500 wala 5000 sax kay, Ñu subventionné ko ci 5000. Ñaari kii yi ñu def nii, ñu def lu waroon a jar ci ceeb bi, bu waroon a jar 7500 wala 15 000, ñu def ko 5000. Diw gi noonu, nangam ji noonu, nangam ji noonu. Bu ko defee tamit ñu teg nit ñi ci ay conditions yoo xam ne nii danañ mën a di yaxantu ci yenn yi nga xam ne nii danañ ko mën a def ngir ñu mën a continuer maanaam yor seen njaboot.
Kan mooy sëñ Cheikh Faty Sylla Ndiaye Xewal?
Waaw.
Moom mi nga xam ne mooy samp kër gi ci tënk.
Sëñ Cheikh Fat Sylla Xewal de doomi sëriñ Bay Falloo la, moom sëñ Darou Assane, ak ku ñuy wax soxna Fat Sylla, moom sëriñ Mor Mati Sylla. Mu juddoo ci ñaari waajur yooyu, juddoo fi ñuy wax Touba Ndiaye, fii ci Njàmbur, ci diggante Kokki ak Caameen, diggante Kokki ak Caameen foofu la nekk. Moom Mbàkke Bari soreewuñu, Mbàkke Bari googu soreewuñu, foofu la gane àdduna. Ñu jàngal ko, sëriñ Ibrahima Cissé jàngal ko, ñu jox ko sëriñ Modou Moustapha mu liggéeyal ko, jóge ci dem ci sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ba sëñ Cheikh soppil ko digalam, mu ñëw ci waajuram, waajuram tërbiyewaat ko geneen tërbiya ba àgg ci sëñ Cheikh Mbacke wax ko ne ko sama diggante Cheikh Fat Sylla lu ko weesu ci defar di ak yàq. Sëñ Bay Fallo wax na ne boobu dafa aalu ba sëñ Bay Fallo jógee fi 71 nag mu wuutu ko ci liggéey bu mu ko daan liggéeyal. Am ñaari at dem ci sëñ Cheikh Mbacke, ma am ñaari at dem ci sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ne ko lu sëñ Cheikh Mbacke Cheikh Fat Sylla manoon man naa ko, lu sëñ Bay Fallo manoon man naa ko. Daan na ko yaa ngi maa ngi. Wax na ne bi sëñ Cheikh Mbacke jógee, sëñ Bay sëñ Mbacke soxna loolu la ko waxoon: bu ma yërëm, nekkuma ku ma yërëm, ku ñuy yërëm nag ma jógee penku, soowu, ndeyjoor, càmmoñ, guddi ak bëccëg, waxtu wu nekk loo luy sa yitte daal na la sa na sam xel na ma daj. Kon moom mooy kooku mooy sëñ Cheikh Fat Sylla. Ba 98 mu wutu sëñ Darou Assane ci boppu njaboot gi. Kenn ku ne gis naa ni mu dajalee njaboot gi ba màggal gi juddu nekk genn màggal tam tolloon ci fukki màggal ak nangam. Yooyu ci ay liggéeyam la bokk, moom sëñ Cheikh Fat Sylla Ndiaye Xewal. Bu ko defee nag mu nekkoon jàmbaar joo xam ne nii sëñ Bay Fallo moo ko tàggat ba bàyyi ko fi. Ba mu ko fi bàyyi tamit dana ko ku wutu jàmbaar boo du góor kenn du la xam. Waaye yaakaar naa tey jii ñëpp xam nañ. Ñu ngi lay sant bu baax sëñ Abdoulaye ak sa caméra bi sëñ Arona mu baax mi, di sant bu baax ci li nga xam ne def lépp loo xam ne jub na ci, nañ ko sant suñu borom subhanahu wa taala. Lépp lu ci dëng ñoo xam ne jaamu bi yàlla bu suufe moo doon wax, jubluwuñ ci lenn nag lu dëng wala lu naqari kenn, lu baax rek lañ ci jublu woon. In uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam yéen ngi doon topp sunu invité tey bi di ndogu ak sunu gan, di ko ñaanal tawfeex sutura sëñ Bay Fallo, di nuyuwaale bu baax sëñ Cheikh itam Irada, di ko ñaanal tawfeex sutura, di leen jox dig daje ci yeneen jotaay, yeneen invité. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi nag, di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme.